Télévision Futurs Médias man duma ko seetaan. Jamais de la vie. Yéen ñi may déglu yëpp.
Naby Vision.
Ku ma masaan yónnee vidéo boo xam ne si Télé Futurs Médias moo ko teg, moo ko divisé, danaa la wax carrément ne la télévision bii la cay daw bu leen ma ko yónneeti. Yaakaar naa bu ma juumul 2012 ba nëgën ni fu ma ko seetaane du sama sago, ndax damaa dem ci kër jàmbur goo xam ne teg nañ ko te mënuma koo toxal. Moom ma it beneen solution bu dul toogandoo gaa yi, waaye bu ko samay bët xooleet sama xol du ko seetaan. Bañ naa ko ba sama kër ci Touba, man la ma commandé TFM du fa takk, waaye dem na sax ba yëmatul ci TFM, waaye yeneen télévision yi sax dutuñu fa takk. Te ku ñëw sama kër lii nga xam lii ma wax danga ko xam, te ku ma yàgg a xam xam ne fii laa mas a taxaw. Anduma ak ñoom ci politique ndax bokkuma ci ak ñoom position, anduma ak ñoom ci li ñuy doxale ci réew mi ndax ni ñuy def du yëf yu nit ku baax. Loola nag am na fondation, ndax ba borom télé bi ne capp ne daa bëggub rajo bëggub télé, laa na leen mbirum journaliste yàqu na, médiatique média am na problème, ndax du n'importe qui moo ci war a dugg. Ku ciy dugg dafa war a fekk nga xam dara ci affaire information wala li nga xamante ne si mooy wàllu télé wala li ci aju yépp. Yii de ku ma yàgg a dégg xam nga ne wax yàgg naa ko wax, te tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a dund. Ba mu ca duggee gis ngeen jafe-jafe ba ca am bépp, yéen ñëpp seetaan ngeen ko, ndax borom ci boppam diggam ak moroome waykatam yi gis ngeen fi mu jaar. Loola intéressé wu waaye diggante média bi ba mu ko créé ak léegi lim fi am ak histoire ci média yi nekk ci biir Sénégal te ay journaliste jiite ko wala ay journaliste di ci liggéey, kenn xamul ni mu toll. Mën naa cee jël benn képp, muy télévision 2STV. Directeur général ba mu génn fii wax ne Télé Futurs Médias dañoo pirater li nga xamante ne si mooy sama signal, dañ ko sàcc. Moo ko wax de, nee na sàcc nañ sama plateau, sàcc sama signal. Loolee ba mu ko defee mësu leen a gis Télé Futurs Médias mukk muy seen émission bii indi jafe-jafe bi ci biir Sénégal.
Naby Vision.
Bouba Ndour mais nga xamante ne si deful journalisme, xamul dara ci information, yor aw làmmiñam ak sa mag yor télévision rek nga sañ a taxaw di wax. Ñu jël ab rappeur teg ci, deful formation journaliste, jël chroniqueur yoo xam ne si defuñu journaliste, jël ay saagakat wan askan wi gannaaw 12 ans, ñiy rey askan wi ñu wan leen 12 ans ngir seen intérêt. Waaye gis nga loolee ñu am ak 2STV, Bouba Ndour mësta bëgg ko nga ci seen télévision bi, dàq nañ ci ay nit. Ndax lan? Damay protéger borom kër gi, nanguwul ku ko tudd mukk. Te boo ko waxee ci beneen télé mu ne la man loolu duma ci wax. Yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Saa njoogu ñoom évité nañ ko Solution TV wala Walf Fadjri. Bañ duggee ci mbirum El Hadji Ndiaye la ne duma ci wax. Li fi xewoon ci corona bi digganteem ak kooku doon tuumaal magam ji ci lii ñu doon tuumaal Sonko, bañ ko waxee dana duma ci wax. Baayam bii bi mu faatoo, Cheikh Bara Ndiaye def ci révélation, dafa dal Cheikh Bara Ndiaye ne ko sama baay bokkul ci mbir mi, génn ci. Waa ndax nag moom rek moo yor baay, ndax yo moom rek moo yor mag, ndax moom rek moo yor télévision. Ba ku laal ci ñoom mu ne la duma ci wax, du ci def émission, kenn du ci joxe sa xalaat, kenn du wax ba tudd ko. Bés bu set ngay xëy di nekk ci deri jàmbur yi, deri gor yi, di ŋëwti ŋëwti. Bouba Ndour ne ci deri gor yi, boole kook arrogance koo xam ne si, boole kook ak naafeq koo xam ne, ak maa tey koo xam ne si, te tegu ko fenn. Mënul jàpp ne daram du ko ca wana, du ko ca fekk. Ca Birima Ndaw, Birima Njaay lañ tàmbale woon, jox ko antenne muy saaga ku ko neex ba xolam sedd, ñu dagg ku bëgg a défendre ñu ne la doo ko fi waxe. Ba lii xew ci muy ajjuma bi passé, waa ji ñu jox ko antenne muy wax di wax di wax di wax ba xolam sedd, kee jël di riposte, mu yàgg mu taxaw ne maa leen ko ñaan, yuuxu ci kaw, ñu coupé micro yi, ba lii ci xew di ci xew, yéen ñëpp ngeen di ko seetaan. Loolu nag réew moo xam ne teguñu ko ci yoon, amul justice, teguñu dara ci yoon, ak parparloo rek moo ko waral. Ba lii ci xew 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 ci barki démb, man mi toog 12 ans duma seetaan télé bi, ndax xel xalaat na Benn bés ñu woo ma ne ma kaay kaay ci télévision bi ak émission buñ ma mën a woo. Sama fukki xel ak juróom xalaatul ma di fa teg. Kon Ousmane Sonko dafa dindi sama lay.
Naby Vision.
Kuy défendre procès bi, ànd ak procès bi, Télé Futurs Médias waroo faa taxaw teg sa tànk. Sa kër sax waru faa tàkk. Man ñiy défendre procès bi laa wax de. Sa kër sax télé bi waru faa tàkk ndax benn importance amu ko. Te mbooleem li ñuy taxé Ousmane Sonko xew na ci seen biir kër googu. Seen Petit Gallé la ca xew, nit ñee ko wax, man waxuma ko. Ña def xam nañ lan moo tax bëgguñu ko ko tudd, lan moo tax duñ ci def débat, lan moo tax boo leen invité ci beneen télévision duñ ci tudd. Li xew ci réew mi lépp xew fi. Télé bi di xeex 12 at. Nguur ga daal ñu bëgg a jëlati seen ngànnaay, bëgg a déstabiliser réew mi. État bi na yàcc yàccaaral taxaw di seetaan loolu ba lii xew xew ba audience bii nga xam ne président bi def na ko ci Amérique, lépp diggante justice bi ak population bi ak télé boobu moo tax loolu muuru ba ak noonoo nar cee judd ba Ousmane Sonko génn def révélation boobu. Man de waat naa ci Serigne Touba Mbacke, lu ma yilif te sama alal di ca dem, Télé Futurs Médias du tàkk sama kër. Te lu dul wisitu sëñ Mamour bii, ku ma ca am waaye beneen message wala nga am waaye ma ci benn séquence wala benn vidéo, danaa la yëgal na la lii nga ma am waaye bu ma ko am waaye, ndax du ma seetaan télé bi, du ma seetaan ña fa nekk, du ma leen déglu ci rajo, du ma leen lire ci journaux, du ma leen seetaan ci télévision. Lu dul la ñu def ci sëñ Mamor du ma ko ci seetaan. Te loola du ñoom, jëmmi sëñ Mamor bi sëñ Mourtala moo tax ma di ko wax. Ab télé nekk fi rek bëgg a moomi réew mi, bëgg a jalgate institution yi, te li ko war ci réew mi defu ci dara. Yàq na ndaw yi, dégg nga, li ko war ci réew mi muy fay ay fiscalam du ko def, booleeg n'importe qui ku leen neex lañ fay teg. Indi émission boo xam ne si day diire waxtoog lu topp, ngay dagg di saaga nit, di diffamer nit, di saaga nit, di diffamer nit ba bët set fecc, nga di ko diviser waat nit ñi na xiim, nga dem ca rajo ba la même chose. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay waa procès bi muy patriote yi te am ay ndombay tànk te gis fi seen leader jaar, jàpp naa ne day képp koo xam ne si tegate nga sa tànk ca TFM gee, wala ñu invité la ca rajo bee, wala ñu jël la par correspondant ngay wax, yaakaar naa ne waris naa seetaat say mbir. Ndax nit ki mënoo boole bëgg lu baax ak bëgg lu bon, ñaar yooyu mënuñoo ànd. Leen rek nga ciy mën a existe, da ngay mën a tànn lu bon bàyyi lu baax, wala nga tànn lu baax bàyyi lu bon.
Naby Vision.
Waaye lii lépp waxoon naa ko man biñ toogee 6 weer laa tàmbali def sama investigation, di def samay révélation. Am ñu may jël ci suuf naan ma mbir mi teel na, ñi may dégg xam nañ loolu. Jomaay mii day jusqu'à preuve de contraire, mënumaa jàpp mukk ne procès bi moom aw na yoon a teg ko ci yoon. Ndax ni ko Ousmane Sonko waxe, ñi rey nit ñaa ngi fi, ñi ngi dox ci mbedd yi, ñi sàcc alal nit ñaa ngi fi, ñi ngi dox ci mbedd mi, ñenn ñi jël nañ seeni passeport na mel génn. Kon Ousmane Sonko li ko tënk mooy li mu wax démb rek. Wax na ci biirum néeg dégguñu ko, wax na ca kaw. Nga bëgg neex ñëpp te gis ñi doon rey nit ñi tey nga bàyyi leen ci seeni place bëgg a taxawal procès bi, loolu naa fekk dong la, waaye mënta nekk ak naa fekk. Ndax ki la àtte démb nga bàyyi ko ca place am di jéem a woote lecture ak démocratie, boo nee damay defar Sénégal du dëgg. Te Jomaay def 12 weer wala 15 weer ak 6 weer, soo amee jàmm Ousmane Sonko ko may, barke Serigne Touba moo ko may. Kenn du dal ci kawam, ku jóg Ousmane Sonko mooy defal. Te Ousmane Sonko ñu mbokkal parti bi ñëpp kenn du jóg def benn révélation, xanaa jéem a nekk ci seen biir di xëccoo ak di warante ak commencé di wut ay baas. Te foofa waaye mën a nekk ci loxoom la ko Yàlla jaarale, mu neex ak mu naqari, ndax Yàlla lu muy def mën na ko jaarale ci nit. Amuñu lu dul di ko wor tey nekk ci région yi, kenn ku nekk di xëccoo comme ni nga ko waxee di xaar 2019 2029. Te ay kàngam lañ, ñu ngi ci biir yor ay ndombay tànk. Sénégal nag li ma yàgg a wax rek, wor ci boppam mën naa ne boo jëloon 100 boo jël 85 yëpp dañuy war. Wor moom dañ koo boole ci seen deret, wor dañ koo boole ci seen deret moo ñaale ko. Loo séq ak ñoom ñu war la, te luñ la wax dañuy fen, te lu ñu wax ak yow ci suuf la ñuy wax ak yow feneen du bokk. Mën nañ la wax fii wëy dem feene noonu.
Hypocrite ci boppam moom la sénégalais moo nekk ci ñoom. Mboolem population sénégalais yi 85 yoo jël muy 85% yépp ay hypocrite lañ. Waaw, war naa feq fen képp mooy seen wàll. Waaye Diomaye mii ah xëy na Yàlla jékki-jékki soppi ko, ndax nit ku ñuul moom bëgg na nguur, waaye gis nga gone gu toll ne moom wala ku mën a doon ci Sénégal yi nga yan ko nguur muy pouvoir, jox ko xaalis, jox koy privilège, mu mën a ànd ak ngoram ba foo ko fëggee fekk ca ngor ga du yomb. Ndax mënuñoo ànd ak yow ci tënk, ànd ak yow ci parti, ànd ak yow ci lépp, génn dem di wax ak ñeneen, wala ngay wut yeneen conseil, wala ngay déglu di wut lu neex ñeneen ñi.
Naby Vision.
Ndax ñi la bañ moom duñ la mës a bëgg ba mukk ba àddina di tukki.